Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Cheikhul Khadim, jërëjëfati borom Touba. Alhamdulillahi alkarimi silmin nan ala istixaali bi furodi wa sunnan. Sakkartuhu li annahu qad saaqani li wattani bihi nafa ma xaqani. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di nuyu ñëpp, di leen ziara, di dellu di sàkkuwaat rek comme ni ñu ko doon sàkkoo ci ñun. Mooy chaîne bi di Matlabul Fawzeyni TV, nekk ci loxo yi ñi nga xam ne moom mooy Serigne Khadim ak groupe Matlabul Fawzeyni gépp. Suñ borom dogalit mu chaîne boo xam ne yàgg nañu koo bëgg a def nii, waaye tey jii la ko suñ borom dogal ñu ubbee ko waxtaan wi it ngeen fekk ñu fii ci Géejawaay ci pharmacie PA yi, fi nga xam ne it fi la suñu borom dogal ñu indi woon fi lii di xari tabaski yi ñu daan bokk ak mbokki taalibe yëpp di ko wecceeku. Moo tax ñu génn fii toog ci barab bi ngir rek wane ne lépp doomu aadama moom doomu aadama rek lay mën a nekk, mënu doon leneen lu dul doomu aadama. Gannaaw xam-xam bi it nag du miracle, waaye ak may lañ koy jàppee suñu diggante ak suñu borom. Waaye it mën nañoo wax ne it ba tey du loo xam ne lu ñuy tiitaroo la wala leneen, déedéet. Taalibe gi daf ñu ko dàqal ci lépp, taalibe gi daf ñu ko dàqal ci lépp. Loolu moo waral lii. Tey jii nag ñu ngi fii ci pharmacie PAI bi ci terrain Daaru Salaam bi exactement, fi nga xam ne fi la lépp sosoo, fii nga xam ne it fi la lépp doore, fii nga xam ne it fi la ñu fàggoo lépp loo xam ne ñu ngi ànd ak moom ci liggéey bi. Moo xamit nag ca tàmbali ga nga xam ne woon metti woon na lool, ñu amoon fi benn néeg képp, newoon fi di ci jaamu Yàlla, di fi jàngi xasida Sëñ Tuubaa yi, waaye it di fi wottoo ak suñu diggante ak Cheikhul Khadim mi nga xam ne it moom rek la ñu jiital sunu liggéey waxtu wu ne. Ndax dañuy wax ne ëpp ñu ab xam-xam ci réew mi, waaye it gënunoo siiw ci réew mi. Waaye bu suñu borom dogalee tey àdduna wóoluñu, tey sunu tur wi yegg fi mu yegg ci àdduna bi, liggéey bi it nit ñi rafetlu ko niñ ko rafetloo, waaye it baati ne lool dañu naan ci barkeb Cheikhul Khadim la, waaye barkeb xasida yi. Waaye bu doon sunu jëmm yi képp kase, am naa yaakaar ne mënuñoo sax faj tànk mbóot buy metti. Waaye Yàlla moom dafa rus Serigne Touba ba lu aju ci moom, dafa rus Serigne Touba ba lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci xasida am yii, sun borom doonte kon loola jàppoon nañ dina nekk sax, Yàlla da koy gën a nekkal. Kon ci loolu lañ aju sunuy mbir, ci la ñuy woote woo, ci la ñuy wuyoo, ci la ñuy defee sunu lépp. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom nag mu gën ñoo taxaw ci liggéey bi, waaye gën a taxaw mbooloom yëpp, waaye it gën a dëgëral ànd bi bu baax, waaye gën koo sotal ci barke borom Tuubaa xasaayid yi. Waaye ñuy wax ne it ne comme ni ma koy waxee waxtu wu ci nekk rek, daanaka xam-xam moom du ngóora, ndax koo xam ne sax dund sax du ngóora, ndax sa bakkan bi ngay nooyee dañ la ko abal. Yaakaar naa ne bu la suñu borom dénkaatee beneen xam-xam, jàppal ne xam-xam dañ la ko abal. Bis dina ñëw ñu ne ak a mënoon nangam, bis dina ñëw nga ñu ne moo daan liggéey nangam. Kon boo jàppee loolu rek, li la Yàlla dénk, yaakaar naa wàcce sa bopp, def sa bopp ab taalibe, def sa bopp it nit koo xam ne it ab jaamab Yàlla képp nga, dafay dàq lépp que ni di ko puukaroo wala di ko tiitaroo wala déedéet. Ñun nag dañoo bokk ci li may wax rek, Sëñ Tuubaa def ñoo feesal dell ci jëmmam, waaye dafay it bégal sunuy xol ba leen mënatu koo bégal loolu xasida. Ci loolu la ñu ne, ci la ñuy doxe, moom la ñuy dunde. Taalib gi dàqal ñu lépp. Ba damay wax ne bu fekkee alalu àdduna bala daray àdduna dafa yàq, nar a yàq sunu digganteeg lii nga xam ne moom la am, lañ am ci Sëñ Tuubaa di ko ñaan ci moom muy taalibe gi. Loola day bu fekkee dafa nekk ci suñu loxo sax, Yàlla na ko sëriñ bi génne, waaye bu fekkee nekkagul ci suñu loxo, Yàlla bu ko Yàlla dugal. Ndax ñun taalibe gi def ñoo dàqal lépp, nekk matériel Sëñ Tuubaa def ñoo dàqal lépp, doon alal Sëñ Tuubaa def ñoo dàqal lépp. Ndax lu mu ci doon, loo ci doon, bu dee étage yoo fii def ak kër yu bare, soxna yeeg alal jeeg xaalis beeg lu mu bari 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 bari, bis dina ñëw ci àdduna ji rek la la amal njariñ. Waaye nag doon taalibe Sëñ Tuubaa, doon alali Sëñ Tuubaa, moom moo nekk loo xam ne daf lay jëriñ àdduna, jëriñ àllaaxira jën jëm. Te dunduk àdduna dafa yàggul, temps bu gàtt la. Dunduk yowmal xiyaam nag da koo dàq, ndax dund goo xam ne da nga koy dund ba pare te xamoo kañ lay jeex. Damay wax ne dund googa moo jar a fàggu, waaye du gi ci àdduna. Boo jàppee ne nag bis dina ñëw lépp loo fi amoon nga bàyyi ko fi woon ko gannaaw, ànd ak Sëñ Tuubaa, da ngay teel a ànd ak moom. Loolu moo tax ñu teel a xam suñu bopp, woon lépp ginnaaw, dëgmal sëriñ bi rek di dox ak moom, wàccee suñu bopp it nag, dencit lé mboolem loo xam ne it xëy na ñaa ngi koy séentu ci ñun, ñooñu koy tuumaal sax, waaye ñun nanguwun ko. Xam-xam beeg lépp lu ñu mën a tuumaal ci àdduna tudd taalibe ak Sëñ Tuubaa rek dañ koy bañ. Xëy na ñee koy gisal seen bopp, waaye taalibe gi def ñoo dàqal lépp. Ci loolu la ñu nekk, moo tax nga fekk ñu fii ñu toog ci mbedd Géejawaay yi, def suñu bopp ni ñëpp, wàccee suñu bopp ni ñëpp.
Di ñaan Yàlla suñu borom mu fekke lu ñu ko déwén ci barke Cheikhul Khadim, ñu fekke ko déwén yu bare bari. Di waxit ne maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne suñu borom boole na ma ak ñoom, ma ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ndax damay wax ne kenn nit mënul dara, kenn nit mënul dara. Bu doon sëñ Xaadim képp, damay wax ne mënuma faj sax janax ju foxoj. Waaye xëy na peut-être que dafa am ñu nekk ci sama ginnaaw di ma jàppale, di ma gunge ci loo xam ne mënuma ko. Ndax boo yoroon ay milliards sax, am na loo xam ne mënuloo ko sa bopp. Faw mu am loo xam ne dañ la koy mënal. Bu doon man kese ci kër gi du ma lekk. Faw soxna yi togg ñuy lekk, ñuy raxas muy set, di fobeere. Góor Yàlla yi toll ci seen ginnaaw, ñii di jënd lii, ñii di génn déplacé wu, ñii di wuy téléphone yi fii, ñii di bind fii, ñii di déplacé wu di ñu yóbbu fu ne. Kon kenn ku ci nekk fa mu ne la mu géré, dañu jàpp ne rek sëriñ bi moo bëgg a taaral liggéey bi, muy ànd ab Matlabul Fawzeyni. Comme ni ma koy waxee, kenn ku ci nekk mu am lum la ci jox. Waaye du caa génne maa woote woo sax sàkku kenn ku ci nekk am fu mu féete, déedéet. Waaye dama jàpp ne Sëriñ Tuubaa sàkkoo nii ànd bi ñu koy doxee. Kenn ku ci nekk it la nga féete yaa ngi cay góorgóorlu sa kem kàttan. Waaye ñun ñaan Yàlla suñu borom mu gën ñoo dolliwaat ay tawfiix bu baax. Di wax ne it ànd bi nii ci àdduna noonu lañ ko ñaanee kanam Sëriñ Tuubaa. Damay wax ne damay julli sax di ñaan Yàlla, manaan ñoom ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, bu ëllëgee suñu borom bañ leen a atte sax ci seeni jëf ñoom, waaye nan atte ci jëf ji nga xam ne yiw xaside yi nga xam ne ñu ngi koy jàng la. Ndax damay wax ne doon taalibe Sëñ Tuubaa di jàng xasaayit ba Yàlla defal la barkeb xasida, man naa ramu 70,000 nit ñoo xam ne séqoog ñoom sax ab liggéey te yeggaguñu foofu ci mbooloo. Kon li ñuy jàng ci xasaayit, tarbiyewu ko ci xasida ba egsi fii tey, maanaam sunu yaram dafa dem ba mandi xasida yi mandi. Xam nga mbër mi nga xam ne daa dem ba yaramam mandi làmb, mën naa ñàkk entraîner tous les jours, waaye bu amee combat rek wane boppam. Sëñ Tuubaa foofu la ñu féetale, dañoo sonn ci xasida, daj ci lu ne. Moo tax dañuy dox di dox di dox ba mu yàgg. Damay naan sama benn xasida bis benn bis bu ma toog jàng wecc na junniy xasida, ndax ci deret ji la nekk saf ci sàpp, dama koy yëgal sama bopp. Kon loolu rek lañ leen mënoon a indil tey, tijjee ko lii nga xam ne it la ñu àndee ak sunu caméraman muy Momo Rasoul, di ko xam ne it kenn dootu ko laajte ci fii nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Mu fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu fas yéene it incha allahu taala di leen feeñalal waxtu wu ci nekk ci xam-xam, di waxtaan ak yéen ci mboolem loo xam ne rek doomu aadama bi dina ko yittewoo ci àdduna, waaye it àllaaxira ji dana ko fa jëriñ. Fas nañ ci yéene ànd ak yéen, di leen wax ne it ngeen abonné ci chaîne bii di MFTV 28, muy Matlabul Fawzeyni TV. Kon bu ko defee incha allah xabaar bu fi mën a jaar rek, liggéey bi fu mën a toll, moo xam nag ci faj bi ñuy liggéey, moo xam it ci mbiri activité àdduna, ndax damay liggéey comme ñëpp, homme d'affaires laa, ci lépp laa yëngu, du ci ñaan gi dong laa sukkandiku ngir am ci koomu àdduna, waaye ñu ngi yënguwaat ci yeneen yoo xam ne incha allah bu ngeen ñu toppee dinañ ko gën a mën a yaatal bu baax a baax. Xanaa dañuy wàcce fa suñ kàddu incha allah, di jégalu ñëpp, di ziare ñëpp. Waaqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.